Salut la mi fa, j'espère que vous allez bien. Di leen wax su fekkente ne ngeen abonné nga abonné, bës cloche de notification pour benn ci suñuy vidéo bañ laa raw. Ñu ñëw ci li nga xam ne moo di famille sénégalaise, ñëwaat ci ki nga xam ne moom moo di ndey mbilli gi di Soxna Bator ak lépp li nga xam ne daloon na ko fi, ñëpp jàppoon dana changé. Mais actuellement nag gis ngeen ni jikko moom kenn mënu ko nëbbu quoi, jikko ak borom pax. Moom mi ngi li bëgg a wan ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa Kër Marlo asaka ni dafa changé, alors que nag jikkoom ba nga xam ne moom lañ ko xamee woon, à chaque fois daf leen koy wan bu paree bëgg ko rectifier, parce que kan la ci mën a nax mooy ki nga xam ne moom moo di Marlo, nga xam ni moom dafa daal di neex a nax, moom la ci mën a nax. Mais boo xoolee ki nga xam ne moom moo di Soxna Bator, jikko yi nga xam ne moom moo nekkoon ci moom, à chaque fois bu toogee ci li nga xam ne moom moo di kër gi rek daf koy feeñal. Moo xam bu ngeen xoolee journée bi nga xamee ni moom la doon togg añ, gis ngeen ni mu bëggoon a tuutalee ki nga xam ne moom moo di Fanta ci kanamu nit ñi. Waaye itam gis ngeen à chaque fois da ngeen di gis bu demee marché ba dikk itam, gis ngeen geste yi nga xam ne daf koy def, ñëpp xam ne kon kii amul changement, waaye dafay jéem a naxante. Mais nag su ngeen gisee cette fois ci nag, pour mu nax ñi nga xam ne moom moo di waa kër gi du yomb, parce que ñu bëri mënuñu comprendre Soxna Bator ak changement, wala mënuñu d'accord ak changement bu Soxna Bator, particulièrement ki nga xam ne moom moo di Alima. Moom xam na bu baax ni Soxna Bator du mës a changé, ak ki nga xam ne kon moom moo di ki nga xam ne moom moo di Biige. Biige aussi itam moom xam na bu baax ne Soxna Bator dafa ñëw ngir doggaliwaat maar, mais moom mi ngi def le tout pour Soxna Bator bañ a defaat la nga xam ne kon nag moom la defoon, pour mu mën a am doole ànd ak ñi nga xam ne kon moom moo di ay jabari papaam, pour mën a empêcher Soxna Bator yóbbuwaat fi nga xam ne moom moo di Marlo fu mu ko yóbbuwoon. Parce que su ngeen xoolee, mi ngi ruumandaat pour maar nanguwaat li nga xam ne moom moo di entreprise bi nga xam ne joxoon na ko doomam, doomam di ko gérer normal. Moom la bëgg a delluwaat ci ki nga xam ne moom moo di Marlo, Marlo di xëy di liggéey, alors que loolu noonu gënul ci ki nga xam ne moom moo di Maar. Kon gars yi, li lañ leen indiloon, di leen jox dig daje ci beneen épisode.